205.
Yeah, man ba may nekk boy laa yàgg bëgg rap, kon dafay metti fiis waaye naa teg si rap. Sama yaay ne ma Papi Penso du ne tekk tekk wala yoon, man ko yaay musa wax ba ma teg si baat fa bàyyi ma dama nekk si yoon. Yeah, bàyyi leen ñoom ñuy wax lan moo ci sama yoon. Yeah, yaay man gis naa sama yoon, ñoom kuy fen lañuy ànd xamuñu ku nekk si yoon. Maam ne ma Penso mag jan na bàyyi si réew, waaye du taxee ba nga fàtte ndaw dalay def lu rëy fekkoon dan la def lu ndaw fii ko fi yore taw fekk sa kàll ne paw. Lan moo tax ni ma Papi Penso di taw kenn du fa weere, dégg naa ñoom ñëpp rek laay fa weere, moo tax tey dama leen fa weere, bàyyi leen ñu classe ak seen xol fa. Ci maameel ñu yàq sama dernier dama leen ameel, te fu ma leen romb nuyu leen respect laa la ameel, ñu yàqam di ma dee ba ni suul ma si ameel. Ñun ma lu ñuul rey sa maam doo gisee lu ñuul di nga daw, dama leen di bàyyi ñuy fuural léegi may buur. Ba may doog a rap am na ñaama Papi Penso jàppal dina baax, du doon théâtre la tey may waaju baax. Sama àdduna def naa lu bon def naa lu baax, waaye tamit xam naa lu bon xam naa lu baax. Bari na ay boy yàq neneen seen baraket teraay, man leen ma manqué mooy dem ginnaaw raay. Papi Penso ak a fonk yaay. Maa ngi siw waaye damay sàkketu, fu mu toll nii gëj naa gis néegu sàkketu. La moo tax ñu ma baasa wara baasa, na ni gëm Yàlla Yàlla ñi sàkk. Kaay sa kooka waxtu la faale lu dul bindal sek, balaa nay lekk fii yow na nga set. Doo ko defee naa teg si taani waali sek. Bilaay ma naan kombaraan ma gën topp rang, man ko man joonaa ma gënal nëpp lang, wala laajal samay gang.